Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Jëmm ji mooy Cheikh Al Amine Mbacke, di sëtub Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke, waaye di sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke. Mbokk yi, jëmm ji ngeen daan dégg ay jamono mu daan toog ca daara ja, kilifa yi daan ko fekk si, mu leen di wax li war a xew ci dëkk bi. Ba ci président Macky Sall bi muy toog di jël président Sénégal, fekk na ko ci daara ji, mu annoncé ko ba am na sax ku génnoon defoon déclaration boobu. Muy borom xam-xam, nee na ma gis naa Sénégal foo xamante ni fii ma ko seen nekkul lu baax. Projet Sonko ak Adji Sarr, Sonko neewoon na day dem projet, waaye waxaat na ne demul projet moom ak ñamoo àndal. Mbokk yi, ndax lii mën naa taal Sénégal? Sëriñ bi ne ma tey ma wax la ci loo xamante ni takkal téere nga téye ko. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, danañ waxtaanee ñaan Yàlla. Jëmm la joo xamante ni amuti caaxaan. Cheikh Al Amine Mbacké, sëriñ bi dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Maanaam bala ma nuyoo dégg, dafa am lu may réclamer, muy mbir mi ma naqari.
Allahu akbar.
Mooy jëmmi askan wi. Nañ jug wuti kaaraange. Wax naa ko, waxati ko. Wallahi lazim, ku ci amut kaaraange, jiyee jii di ñëw da nga ci bokk. Te fii laa la waxee ne la liy dee ci benn fan, li war a dee ci ay semaine des na ko dee ci benn fan. Ba ma la koy wax, lii lépp ñëwagul.
Dëgg la.
Fu ma waxee nag, maa ngi ñaax réew mi. Ñu wuti kaaraange, wuti muslaay. Fi mu ne dafa am lu dox ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Ay sarax ak i liggéey yu yées yu dox seen diggante, yoo xam ne du ci dal kenn, ci askan wi la jëmaat. Te fu waay mën a nekk nag, bu mu jàpp ni mucc na ci.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, te fi mu ne Ousmane Sonko li muy wax ni naan nangam sangam kii, xam nga fii laa wax ne am na lu ko war diggante ak Macky Sall.
Waaw.
Def na déclaration, ñee génn nan daa tiit. La tax ñu wax ko xam nañ ko. Am na sarax bu dox seen diggante, billaahi wallaahi wal kitaabi, ku ko ci defut, Ousmane Sonko bu ko defut, Macky dana ko tëj te xaddu damm.
Bu ko Macky deful.
Ousmane Sonko dana jël trois, dana am, dana doon président 2024, te képp ko ànd ak Macky Sall da nga daj ay coono ak tumuranke.
Cheikh Al Amine Mbacké, tey borom xam-xam yi ma xam ñu sant Mbacké, waaye borom xam-xam yi ma xam ñu dëgg diggante Touba ak Guy Mbind ak Daaru Xuddoos, toujours benn wax bi rek la ñuy wax, mooy Cheikh Al Amine nit la koo xamante ni seetam li mu koy wan, jàppuñ ne li mu koy wan ci doomu aadama yi sax bëriwul. Sëñ bi, toujours dañuy wax naan da nga maîtriser xilmu nujum, waaye da nga maîtriser biddiw, da nga maîtriser li nga xamante ni moom mooy seet, mën a gis nit ki li nekk ci moom. Accident yi bi nga koy wax, yaakaar naa ak léegi matagul sax 5 semaines, mais dañoo gis ne dañoo dawal tuuti rek, oto yi tàmbalee këpp. Sëñ bi, bëggoon naa nga wax ñu lan moo lay wan.
Waaw, xam nga xam-xam du ay caaxaan. Xam-xam du lu ñuy làmbatu. Fii laa toog ne la xam-xam lu ñuy dond la, wala loo gëstu, wala lu ñu la baaxee. Fi mu ne li ma wax tey laa ko gën a wax. Muy lu wér loo xam ne Sénégalais yépp danañ ci teg seen bët. Muy ay coono ak i tumurànk yoo xam ne fi mu ne réew mi ci mystique la toll.
Dañoo toll ci
Te Amadou Ba, fii laa la ko waxee, Amadou Ba. Barke Cheikhul Khadim, ñu ngi ci kawam.
Premier ministre nga wax wala ban Amadou Ba?
Amadou Ba premier ministre dafa langal tànk rek, na jàpp ne toogagut bu baax.
Amadou Ba dégg ne am na gàllaaj.
Mo fi mu ne dama ne la moom na waajal boppam, man Cheikh Al Amine maa la ko wax.
Allahu akbar.
Na waajal boppam bu baax te bàyyi xel. Fi mu ne sëñ bi dama laa wax ne la réew mi dafa toll foo xam ne gàllaaj la ak mystique.
Ak mystique.
Sonko toog na fii ñëpp di ko dégg, mu ne Macky Sall bu jàppee ne li muy def ci ay mystique képp la ko teg, wóolu naa sama bopp, xam naa lu tax mu wax ko. Waaw, fi mu ne réew mi dafa am lu mu laaj. Waaw, fi mu ne man la may wax, mbir la moo xam da ngay dem ba teg ci sa bët ne lii laa waxoon. Te man Cheikh Al Amine maa ko wax, réew mi dafa toll foo xam ne gàllaaj la ak mystique.
Gàllaaj ak mystique la.
Waaw, lii dee ci ay nit kenn daa xam nu mu toll, loolu day asaar.
Sëñ bi, yàgg naa dégg ay kilifa ñu naan am na benn sëtu sëñ Baara boo xamante ni ma nga ca daara ja, am na ndomba goo xamante ni ndomba gi góorug pël moo ko joxoon secret ba. Dégg naa dafa am loo joxoon góorug pël ga, góorug pël gi joxoon la secret ba. Nga ne ndomba la goo xamante ni ku ko takk ku la liggéey dee, ku ko takk doo fekkee accident, ku ko takk doo fekkee fu ñuy rayantee, ku ko takk doo fekkee musiba. Ndax ndomba googu tamit mën nga cee développé addi ci ay leeral?
Xam nga ginnaaw mooy li nga wax léegi rek, day am seede, am lu wér. Fi mu ne nit dafa war a toll foo xam ne lu mu mën a am ci àdduna da wuti kaaraange, kaaraange moo ko war.
Moo koy gënal.
Moo koy gënal, ndax fi mu toll nii ci réew mi képp ku amul kaaraange da nga tàbbi. Muy ndomb googu nga wax mi ngi fi. Maanaam bu ñu la ko joxee doo dee ci accident, kilo liggéey yàqu. Te jëpp jiyee joo xam ne doomu aadama wëlbati na ko jëmee ko ci yow, toroxtaange lay mujj doon ci moom.
Mooy lépp génnut xam-xam rek. Fi mu ne waykat dañuy wax ne ku ne yàcc na yasar. Waaw, fi mu ne mbir bu ñu koy wax fii ak si woo ak si wut sa kaw doo ko gëm, da ngay jàpp li ay caaxaan.
Doo ko gëm.
Waaw, fi mu ne képp kuy sénégalais, moo xam ku nekk ci réew mi, ku nekk bitim réew. Réew mi dana am jiyee joo xam ne. Fi mu ne lii waajagut sax.
La ilaha illallah.
Waaw, lii di xew nii nit ñi def nii, Yàlla xam na ne tàmbaleegul.
Allahu akbar.
Waaw.
Sëñ bi, la moo tax Sénégal léegi ñu bàyyi pencoo? Parce que dama ñëw sa kër sànq, fekk fi loo xamante ni gëj naa ko fekk ci kër sëriñ, mooy ay sëriñ ñu toog di pencoo ci xam-xam, di joxante ci Alxuraan. Lii yaakaar naa njàng mu réussir wala njàng mu fort rek moom moo koy joxe.
Waaw, xam nga day lu wér. Man li ma sun borom xamal askus néew, dama ci wëlbatiku dolli di gëstu ak a bëgg a xam. Waaye fi mu ne ci gàttal rek ak tënk, muy mbir mu leer naññ moo xam ne ku ne mënees na kaa dégg.
Allahu akbar.
Ñii di xëccoo réew mi, ku ne lum néew néew war ngaa wut 60 sëriñ ñu tëj la xalwatu.
La ilaha.
Waaw.
Xalwatu.
Dama leen ñu mosal ci li nga xam moo lu 60 sëriñ. Te ñu am xam-xam bu sell la ñu doon. Du doon ñu dëbb dëbbal wala ñuy nangam. Sëñ bi, xam-xam du lu ñu làmbatu, du lu ñu nangam, lu ñu gëstu la wala looy doon. Xam-xam day caaxaan.
Cheikh Al Amine Mbacké, ginnaaw nit ñi nangul nañ la ne professeur nga ci wàllum xam-xam, ginnaaw nit ñi nangul nañu dafa am xam-xam bu Yàlla def ci yow, tey damay laaj nit ki seetlu ay mbiram wala istixaar fanaanoo, ban moo gën ci moom?
Listixaar fanaanoo.
Moo gën.
Moo gën. Seet say mbirit baax na, waaye listixaar fanaanoo moo gën. Ndax listixaar moo lay wan ba wan la la mu war a def ëllëg. Waaw, listixaar képp moo rek. Man fi mu ne damay toog ba si yàgg rek xool li actuel, li tombeeg réew mi rek, ma adat lépp xool ko. Mu wan ma la may wan. Yàlla xam na ko.
Tey sëñ bi, dinaa dugg ak yow ci li nga xamante ni mooy sa fasug maam gi, waaye mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, fas gi nga ne ma ay kàggu la, kàggu la yoo xamante ni tey ku ko takk da nga sëy ak sa soxna lu yàgg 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 soog a daanu, maanaam soog a jot sa bopp. Tey sëñ bi, bëgg naa nga leeral ci lii, parce que wàllum sëy ñu bëri naan lañ ci xam wala log ay per.
Waaw, xam nga man ginnaaw ma leeral foofu lu ndaw, man sama maam mooy Cheikh Sidi El Makhtar. Ma dem jébbal ko kaamilu Alxuraan. Mu jox ma ak kaggu. Kaggu nag daa duy. Baatub kaggu ci wolof mooy lu duy.
Waaw, mooy lu duy.
Waaw, la ca gën a tuuti ci mën kaa ràññale mooy lii nga xam ne ak fas la di dox ci néew kàttan.
Allahu akbar.
Waaw, moom du looy sangoo, du looy naan, du looy xooju, looy takk la. Ab lim lañ lay taril ci ay baat, nga yéene ko, tifli ko, takk ko. Barke Cheikh Mouhamadou Lamine, da ngay takku néew kàttan.
Da nga sëy ñaata minute bu gën nga gàtt?
Gën kaa néew moom da nga dépassé lu do bu feeg mu ngi sa ndigg li doomu aadama war a sëy, da nga koo dépassé.
Ay la comme mën nañu jàpp une heure, jàpp 30 wala 40.
Nee naa li doomu aadama war a sëy, yow da nga ko dépassé di dem. Feeg mi ngi sa ndigg doo yegg. Dañuy sart sax boo waree yegg nga teg.
Maanaam boo demee ba war a daanu nga tekki fas gi.
Waaw, ndax fii ak mi ngi sa ndigg yegg da ngay am problème mu yegg, da lay jafe lool.
Fas de moom xanaa kenn ñi mul taxaw naan am na effet secondaire loo xamante ni doo ko naan.
Fi mu ne moom du ñëpp laa koy jox sax.
Ah bon?
Waaw, du ñëpp am sens. Man nee naa la du ñëpp am sens bu ma ñaanal leen.
Lay ndeysaan.
Man dama lay seetal ba noppi ne la mënuma laa ñaanal. Koo mën a man, koo mën a doon ci àddina, ak loo mën a yor ci àddina, su ma la mënta ñaan dama la diw bag ne waa mën la mënuma laa ñaanal. Waaw, ndax man la ma sama baam jox du ñëpp ci war a jariñu.
Dëgg la. Sawar nga lool nag ci nopp. Gis naa ne bu la nit di sant nopp sax danga naan ko sant nga ma li ma gën a bëgg. Lu tax nga sawar ci nopp? Te nopp gis naa sëriñ su bari dañ koy maytu parce que nopp nag yombul.
Téeméer yoon laa la ko wax ci sama waxtaan ak yow. 60 sëriñ wala sëriñ ci Sénégal gépp boo leen tegoon ñaar ko fi man wala ñett. Chaque jour moo kenn du ko weddi.
Nopp yombul.
Nopp yombut sëñ bi. Daa am jigéen ñoo xam ne nopp du leen jàpp. Ma xamal la loolu.
Allahu akbar.
Waaw, nopp koo mën a doon ci àddina ak kum mën a doon, li fekk munta wàcc xolom mu génn, buñ defee nopp ga du la ba.
Allahu akbar.
Waaw, chaque jour ma wax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Koo mën a doon ci àddina, li fekk kañ lay booleel munta wàcc xolam di jàkkaarloo moom mun laa ba.
Mun laa ba.
Waaw, nopp bu wér. Waaw.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Cheikh Al Amine Mbacké mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Jëmm ji borom xam-xam la, jëmm ji sëtub sëñ Baara Mbacké la, waaye sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké la. Jëmm la joo xamante ni tey toujours tamit nit ne ma santal ma ko, gërëmal ma ko ci jàppale na ma ba ma am këyit ci fa may liggéeyee. Ci fii laay tàbbi sax laaj la li nga xamante ni mooy ku bëgg visa Wala ku nekk bitim réew tamit bëgg kayit, moo xam papier wala séjour.
Waaw, xam nga këyit moom liñ la wax nee nañ la képp koo xam ne suñu borom dogal na ci ak mbaaxam moom ko ba ci ñun. Fañ jaareek yeneen doomu aadama lañuy jaar ak moom. Da ngay gis ñoo xam ne 87 lañ nekkoon ci réew yañ nekk am mënuñoo ami kayit. Waaye suñu borom ci njagam bam ñu booleeg ñoom, seen aajo faju na.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu nag day ak sant goo xam dañ koy feddali dox suñu diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, képp ku fi ñëw, bu dee kayit képp mooy sa jafe-jafe, nem sob na suñu borom sa aajo dina faju.
Dina faju.
Incha allah rabbil alamin.
Sëriñ bi, tey boo xoolee am na koo xamante ni mi ngi ci néegu sëyam di sëy, mais wujju peccar goom wala njëkkeem tëkk na ko, tibbu tànkam yóbbu ko ci sëriñ ne ko doo fi amee doom.
Waaw, xam nga nee nañ la moom njëkk loolu lépp nit ki dafa war a wut kaaraange. Ndax loolu lépp day duggaat ci biir kaaraange. Waaye képp koo xam ne doom mooy sa problème, cuuraay lañ lay jox soo xam ne da nga koy suuroo. Wala it bu dee borom kër mooy sa problème, dañ lay jox cuuraay loo xam ne da nga koy suuroo. Waaw, loolu moom bu dee doom képp mooy sa problème, bëri na ay façon yu ñu la mën a jaaree ngir nga am doom. Wax dëgg Yàlla ba te jëflante nañ ci nit ñu dul jeex. Wax dëgg Yàlla.
Sëriñ bi, dafa am butéel boo xamante ni nga ne ma benn yoon lañ koy bind ci at mi te du ma ci weesu lu 20 litres, waaye du ma ci joxe lu weesu 1 litre. Butéel boobu nga ne ma ci alal rek lay dox. Tey butéel boobu laa bëgg tey ñu wan koo askan wi. Lu ci amee sa ndigal.
Waaw, lu muy lu leer, maanaam benn yoon lañ koy bind ci at mi dëpp ak weeru wolof. Maanaam 10 litres lañ ciy bind. Te nit ki mënu see am lu weesu 1 litre. Cheikh, jox ma butéel boobu kaay. Damaa bëgg mu baaxee leen ko sax. Ngeen gis ko. Kaay jox ma kii bi, ubbil fële nga indil ma ko. Waaw, bu ko defee nit ñi gis ko xam tolluwaayam. Butéel moo nekk nii.
Allahu akbar.
Waaw. Waaw, ñu bëri nag dañoo amoon bëgg-bëgg jàkkaarloo moom. Lii ci alal lay dox.
Ci xaalis.
Xaalis lii ku ko sangoo sëñ bi jorutul ngay jàmbat di sarxi xaalis ak toogal. Barki Sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Waaw, fi mu ne borom étage bee.
Waaw.
Borom sàkket jàkkaarloo ak moom, jël ko nga jox ko borom sàkket bi toog di ko xool. Borom bu ko fekkee R+2 dana ko fa bàyyi ak R+8. Ci alal lay dox moom, amul jënn yitt jurul alal.
Xaalis rek ko tax.
Ay kaaraange gi yëpp yoonum nekku ci moom, da lay ubbi, alal ci lay dox.
Maanaam ki umu ki mënta am dara.
Ki munta am dara mooy li ma wax. Boo ko sangoo nii ren di déwén da nga yëkkati lu dul jeex lebal ko nit du la wàññi dara. Moom nee naa doxul ci ay kaaraangeeg bay rek nag, yoonam nekkul ci loolu moom.
Moom ci xaalis rek lay dox.
Xaalis képp ci lay dox. Nit ki nan lay fexe ba am alal. Liñ ko composé ci ay saari Alxuraan moo bari.
Allahu akbar.
Te Alxuraan mooy lépp. Waaw.
Mais sëñ bi, ba tey damay ñëwaat ci li nga xamante ni actualité la, parce que actualité nekkul ne Sonko ak Adji Sarr rek de. Xbet ak Pari Foot actualité la. Man gis naa jeunes yoo xamante ni tey xbet moo leen gënal sax lépp luñ mën a am. Mais est-ce que seet ci côté yooyu tamit yomb na?
Waaw, xam nga fi mu ne dafa am xeeti xam-xam yoo xam ne fi mu ne xam-xam bu xóot la. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala bu jëlee xam-xamam jox ko ab jaam, dafa am yoon wu mu ko sart. Waaye nag gënut te dégaluma ko benn sëriñ muy dox ci yooyu daal am na lu ko gën doon farata. Fexe ba nit ki aajo mun ta faju nga jaareel ko fenn dimbali ko moo gën ay pari foot yooyu daanaka soloom bëriwul. Waaw, te mu tijjeeku daal moo gën ndax alal la joo xam ne amul njariñ te du taxaw. Waaw, man nag doxuma ci te képp koo xam ne looloo ko fi indi jërul muy agsi. Waaw, jërul man moom lenn lu lëndëm du ma ci dox. Lu leer ci laay dox, waaw.
Cheikh Al Amine Mbacke di sëtub Serigne Bara Mbacke di sëtub Sëñ Touba, jigéen gi bëgg jëkkër tey te mënta sëy, kookee tamit yaakaar naa jafe-jafe tàbbi na ci àddunaam. Xam nga jigéen dem ba am 30 ans, 35 ans ba 40 ans te déggul góor gu ko wax ne ko heureuse ménage, loolu tamit yaakaar naa tolof tolof la.
Waaw, mooy liñ la wax rek, gépp jigéen koo xam ne suñu borom dogal na mënoo am jëkkër, cuuraay liñ lay jox nga koy suuroo. Wala koo xam ne sa mbir da daan dox nga yori place nit ñi di la dégg nga jëkk lépp taxaw, mënees na laa ubbi. Ubbeeku moom képp ku koy sàkku ci man na jël biteel bi.
Ma jël biteel bi.
Waaw, man mi moom laa yor.
Allahu akbar.
Waaw, man jëfandikoo ma dara lu may ubbi lu dul biteel bi.
La ilaha illallah.
Te fi mu ne du ñëpp ci mën a am.
Sëñ bi, lan moo gën a gaaw ci dindi cat ci doomu aadama? Cat, ndax cat ganaar ba daan naaw cat a ko wàcce.
Waaw, cat moom dafa nekk loo xam nit mën na kaa sangoo léegi génn mu tàbbiwaat ci moom. Waaw, tàqoog cat coono la. Waaye nag amul lu ko gën fexe ba tàqoog cat carrément. Waaye loolu laajul liggéeyum 2 fan, laajul liggéeyum 3 fan, liggéeyu 15 fan la laaj.
Pour nit ki tàqoog cat, cat dana tax nit ki du dajale dara, du taxawal dara. Dana yëkkati ko ba ñëpp di ko seen mu daanu. Cat sax mën naa dem ba gàtt lu nit ki fan. Waaw, waliyaasu billah. Sëñ Fall daan na wax ne cat dana topp nit ba ci biir bàmmeelam. Waaw, waaye nag naa ci joxe, bu ma ñëwaatee naa ci joxe secret yoo xam ne nit ki bu koy def chaque jour, suñu borom dana ko dimbali ci cat bu baax.
Dana ko dimbali.
Incha Allah.
Ñi nga xamante ni maanaam dañu am alal, alal ja di yàqu tamit, ñooñu tamit yaakaar naa tolof tolof tàbbi nañ seen jëmm.
Loolu lépp ay yàqu-yàqu la rek. Yàqu-yàqu, cap ak cat. Lépp génn ko. Waaye loolee moom mooy ñooñu ñëpp rek. Lay seen mbir dëgg ak la gën ci ñoom, ñu ñëw jël biteel bi.
Biteel moo gën.
Waaw, biteel moom waxuma la sax bu la fekkutoon ci nga man dara, dalay man loo dara. Rawatina mu fekk la nga man dara. Waaw, te nag nit dinaa ko seetal ba noppi, bu dee xaluutu mooy yoonam, ma ne ko xaluutu mooy sa yoon. Bu dee it du yoonam, voilà, fa lillahi alhamdu. Li am solo ba am solo daal, li ñuy dagaan suñu borom, képp ku fi ñëw aajoom fajo, waaw.
Ousmane Sonko bu demul projet, lan moo ko ci mën a fekk? Wala Sonko bu demee projet, lan la ci mën a jëlee?
Nee naa la diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall dafa am sarax bu dox seen diggante ñoom ñaar.
Ok, kon mbiri baatin la.
Waaw, fi mu ne Sonko mii li ma gënal, bu mu dem procès.
Mais boobaa dëkk ba tàkk.
Barke sëñ Touba Mbakke, bu demee procès njëkk li ko war mu def ko, billaahi du ci jëlee ndam.
La ilaha illallah.
Sëñ man du ma leen nekk fi naan la ay naan, dama lay wax lu leer naññi. Waaw, daa am lu ko war sëñ bi. Ni ko dara waree noonu la waree Macky Sall. Te jëmmi sànq ne Amadou Ba na def nànk, Marème Faye Sall na bàyyi xel bu baax.
Marème Faye, lu xew?
Na def attention bu baax, nay gën a invité fi muy lekkee ak ñi muy bokkal.
Allahu akbar. Ah.
Te na bàyyi xel bu baax yére yi ñu koy jox muy sol. Kenn ñëw jox ko tiise rek mu sol, na ko bàyyi xel bu baax. Fi mu ne lépp ci mystique la.
La ilaha illallah.
Waaw, man daal loolu laa ci am lenn lu ma ciy wax rek, loolu laa ciy wax.
Lan ngay wax jeunesse bi nga xamante ni tey am na ñoo xamante ne nañ pare nañ pour dee ndax Sonko? Jeunesse boobu tamit loo leen di ñaax ñu dellu ginnaaw wala?
Waaw, xam nga man moom man li nga xam ne moom laay wax lu jëm ci loolu mooy ñi naan pare nañ pour dee, maanaam loolu daa war a am.
La ilaha illallah.
Mos ngaa dégg loolu? Loolu daa war a am.
Sëñ bi, li nga wax ni garaaw na de, mais pourquoi loolu?
Daa am lu mooy li ma la wax, daa am lu war Sonko war Macky. Barke Cheikh Mouhamadou Lamine, Sonko bu ko defut ndaw yu bari dinañ dee. Réew mi dafa am lu mu laaj.
Allahu akbar.
Daa am lu réew mi laaj ngir dal. Gis nga la fa xewoon mars. Bon, loolu sëñ bi li war a xew ak la fi xewoon mars mi ngi mel ne ngay dox 200 kilomètres, da war a war sa oto daw 200 kilomètres, dawagoo sax 1 kilomètre.
Allahu akbar. 14 personnes ñoo gaañu woon.
Loolu du si dara ci li war a dee ci benn suur. Gis nga réew mi fi muy mujjee. Njëkk ñu war a def li ñu war a def, Yàlla xam na ne réew mi dana mujjee ci guuta goo xam ne kenn dootu ci amati lu muy intervenir, kenn mënatu ci dara.
Cheikh Al Amine Mbacké, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci ñoom it ñu ñaanal ma jàmm.
Alhamdulilah.
Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li zalihina min alxayraati yallahu wa dammiran kulla ahdain taduru bina xabla alwusul lana yallahu yallahu yasir lahum bihi lasi taashara fa kullu ma yasartuhu tayassara. Jërë ngeen jëf.
Tey boo déggee ni sëriñ bi waxtaanee, nga xam ne Sénégal mi ngi ci virage boo xamante ni mbokk yi ku jafanduwul di nga daanu. Sëriñ bi soññe na ci kaaraange. Kii nag du waxantu, doomi ñay bu màggee tamit yàgg-yàgg day jëf la ñay daan jëf. Jëmm nga nii di jëmm joo xamante ni kilifa la. Mbokk yi, kii sëtub sëñ Baara la, waaye sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke la, sëtub sëñ Touba la. Cheikh Al Amine Mbacké ni mu communiqué, gis ngeen bi mu fi wax naan Balla Gaye ci ñoom la bokk, waaye Balla Gaye bu ñu jàppee ne combat bi dana yomb ci moom, nax nañ seen bopp. Boy Niang daan Balla Gaye. Kon jëmm la joo xamante ni du waxee bakkanam, kilifa la te borom xam-xam la. Leeral yi mu leeralaat ci Sonko ak Adji Sarr tamit dégg ngeen ko, waaye diggante Macky Sall ak ki nga xamante ni mooy Sonko, nee na sarax bi ku ko def rek Yàlla suñu borom dana la muccal. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.